أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, leen siyaare bu baax ci waa Académie Tasawuf al Islami, di waa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëw ci seen darsub ñeenteel ci alqawaid alfiqhiya. Mu mel ni njëkk dars bi di weesu, bi ñuy wax ci dars bi di weesu, ñu waxtaan ci maratibul qawaid alfiqhiya ak hal yajuuzu lil qaidati an takuna dalilan, maanaam état bi qawaid fiqhiya am. Ñu waxoon ci ñett, waxoon tamit ci benn masala fiqhiya wala benn masala qawaidiya, mooy ndax qaida fiqhiya mën naa nekk dalil wala déet. Loolu lépp leeraloon nañ ci waxi boroom xam-xam yi. Mu mel lu njëkk leçon boobu nag, ñëwoon nañ ci qaida bu mag bi nga xam moo jiitu ci qawaid yi, muy al qaidatul ula al kubra bi tudd al umuru bi maqasidiha. Mbir yëpp daal day ànd ak yéeneem, mbir yëpp day ànd ak yéeneem. Ñu joxe woon ci misaal wax ni loolu li koy firndeel mooy da nga gis ñaari jëf yoo xam ñoo bokk ay melo ci kaw te fekk duñ bokk aw melo ci biir, duñ bokk ak fay. La tax duñ bokk ak fay nag mooy yéene ya moo bokkut. Ñu joxe woon ci misaal masjidu diraar, jàkkaa ngi nii ñoo xam dañ koo tabax ba àggal, tabaxu mucc ayib, mu mel na mu war a mel népp. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam jóg bëgg a dem julli ji fa, suñu boroom wàcce aaya ni ko laa taqum fihi abada, bu fa taxaw mukk, bu fa dem mukk. Jàkka jooju defuñ ko ngir Yàlla. Kon al umur bi maqasidiha, kon mbir yépp rek kon lañ ca yéene la suñu borom di fay, lañ ci yéene la suñu borom di fay. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ñett ñi njëkkal ak sawara bu ëllëgee bokk na ci boroom xam-xam boo xam daan na jàngale, ñu woo ko laaj ko lu tax sa xam-xam, lu tax ñu dugal la sawara, wala boog mu laaj lu tax ñu lakk ma, ñu ne ko la tax mooy xam-xam bi nga amoon da nga ko doon joxe ngir ñu wax ni moom kat ab boroom xam-xam la, te wax nañ ko te man du ma fay ñaari yoon. Boroom alal yi noonu lañ koy def. Muy xadis boobu di wax ne awalu man yusaxaru bihimu naar, waaw, awalu man saxaru bihimu naar. Su ko defee kon qaayida bi li muy jàngale loolu la, mooy jëf ju nit ki def rek lam ca yéene ci jëf ja lañ koy fay. Loolu sax moo tax boo seetloo ci sharia islamiya, jëf joo tàmma jëf, soo demee ba mënatoo ko, suñu borom continué di la fay tuyaaba ja. Lu mel ni tey nga tàmmoon a naafila guddi, far nelaw wala feebar wala tukki tax mënoo ko, su boobaa malaaka yi dañuy continuer di bind jëf ji, di bind tuyaaba ji. Moo tax day dalilul qaayida bi mooy innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon qaayida boobu qaayida bu am solo la boo xam te nii day dimbali nit ki ngir mu xam ay jaamu yàllaam ni muy demee. Su ko defee kon am solo gi am solo moom jéggi na dayoo. Kon faaw rek nit ki mu xam ni lépp lu muy defal suñu borom subhanahu wa taala, la ca ëpp solo mooy lam yéene, la ca ëpp solo mooy lam yéene ci jëf ja, lam yéene rek la ko ci Yàlla di fay borom bi subhanahu wa taala. Moo tax kon qaayida boobu dafa am solo. Kon dalilam wax nañ ko sànq mooy innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Mu ni jëf yëpp ci yéene lañ koy fayee. Moo tax am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam qaayida bi dañ koy taxbiire, duñ wax sax ni al umuru bi maqasidiha, mbir yi Yàlla di fay yéene, waaye dañuy wax al a'malu binniyaat, maanaam jëmmi xadis bi dañuy jël taxbiire ko muy qaayida bi. Qaayida bi nag am solo gi mu am solo, comme ni nga ko waxee woon sànq, tax na Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci benn xadis boobu Abu Darda moo ko solo, mu wax ni man ata firashahu wa huwa yanwi an yaquma fa yusalliya min al-layli aw fa yusalli min al-layli fa galabathu aynuhu xatta yusbixa kutiba lahu ma nawa wa kaana nawmuhu sadaqatan alayhi min rabbihi. Yonente bi salaam nee na képp koo xam te nii dangaa ñëw ci sa kawub lal yéene julli ay rakk ci guddi gi, far sa bët not la nga nelaw, say bët not la nga nelaw ba yeewu jot, nee na sa nelaw yooyu nga doon nelaw suñu borom di la koy bindal muy ab sarax bu ëllëgee. Kon loolu qaayida boobu lay loolu lay jàngale. Xadis boobu Ibnu Maaja moo ko solo Al imaam Nasaa'i. Su ko defee kon li ëpp solo ci qaayida bi li muy jàngale mooy ñu xam ne jëf yëpp daal yéene lañ ci suñu borom dafay subhaanahu wa taala. Lu mel ni tey ci njàpp wala sangu, boo seetloo jëmmi jàpp ak sangu dafa nekk ci diggante set, dafa nekk ci diggante set ak diggante jaamu Yàlla, waaye yéene ji moo koy tàqale. Tey nit ki mën naa jóg di sangu ji yéenee set rek, bu boobaa du ci am tuyaaba, waaye su yéenee ci set googu, maanaam bu ci yéenee serlu ak jaamu Yàlla, man cee jàppaale, man cee jul jaamu Yàlla, bu boobaa sangu googa ak njàpp moom dafay am tuyaaba. Waaye tey bu doon jàpp rek noonu, bu doon jàpp rek ngir serlu, waaye yéene wu ci jaamu Yàlla, bu boobaa du ci mën a jaamu Yàlla. Nga xam ne kon de yéene an niyatu tumayyizu bayna al ibadati wal aada. Qaayida bi day jàngale loolu, mooy yéene day tàqale diggante jaamu Yàlla ak diggante aada. Bari na aada yoo xam te ni mën naa soppi ku nekk ay jaamu Yàlla ci kaw yéene. Moo tax ñu ne kon al umuru bi maqasidiha, mbir yépp ci yéene lañ koy attee. Ni ki noonu tamit lu mel ni ci misaal ñàkk a lekk, maanaam mën ngaa dem hôpital tey ci misaal ñun la fii ba suba bul lekk, am test yoo xam bu ñu ko defee fii ba suba bul lekk. Jàpp googu nga jàpp ñàkk a lekk bu àndut ak yéene mënuñ koo tuddee koor, waaye su àndoon ak yéene rek day daal nekk koor. Kon yéene loolu bokk na ci ay njariñam. Niki noonu tey ci misaal bu nit ki doon dox ba mu yàgg mu dem ci ab dëkk amul fu mu fanaan, mu dem toog ci jàkka ja ngir noppalu, bu boobaa toog gi mu toog ci jàkka ja ngir noppalu bu àndut ak yéene mënee su ko tuddee li'tikaaf, waaye bu xasee ànd ak yéene rek mu yéene caa li'tikaafe, boobaa dana amum naflaay amaale li'tikaaf. Loolu kon lu am solo la. Moo tax nit ki lu muy def rek mu ànd ci ak yéene day am solo. Loolu la qaayida bi jàngale, lépp lu muy def na fexe ba di ci ànd ak yéene. Nit ki noonu tamit ci misaal nit ki bu jëloon alalam di ko jox nit tey, di ko jox nit, jox gi mu ko jox rek ndax dañ koy tuddee maye, wala dañ koy tuddee leble, wala dañ koy tuddee asaka, wala dañ koy tuddee sarax, wala dañ koy tuddee kafaara, luñ koy tuddee yéene moo koy tàqale. Yéene ji moo koy tàqale. Tey boo jëloon sa alal jox ko doomu aadama, lañ koy yéene ci alal ja moom lañ koy doxal. Moo tax moom bu dee xakim la day laaj loo yéene ci li nga ma jox, da lay laaj loo yéene ci li nga ma jox. Bu fekkee da caa yéene, bu fekkee da caa yéene may la, bu boobaa xiba lañ koy tuddee. Bu fekkee da caa yéene sarax nag, bu boobaa ñu tuddee ko sadaqa. Bu fekkee da caa yéene leble, ñu tuddee ko daynu bor. Kon jëf yépp kon lay tax ñu xam jëf ji lu mu doon rek mooy lañ ci yéene rek, mooy lañ ci yéene. Loolu nag ab qaayida la bu am, waaye dana am yu muy génne. Dana génne jëf yi nga xam te ni ci misaal ay mooy Yàlla la. Nit ki mënta njaaloo ba pare naa yéene wu ma woon njaaloo, mënta njaaloo ba pare di wax naa man kat may njaaloo ak ndaw si yéene wu ma ci woon njaaloo, kooku moom du ci dugg ci biir qaayida bi. Moo tax ñu ne li kulli qaayidatin istisna, qaayida boo gis rek am na ak sette, règle boo gis am na exception, am na ak sette. Doo ñëw taxaw rey nit ba pare naan yéene wu ma ci woon rey nit, waaye boobaa xaraa in ya ànd ak moom, xaraa in ya maanaam muy yenn ya lënkoog mbir ma ca la qaadi bi di taxaw atte ja. Ci misaal mu xool ba xam la nga ko reyee ndax lu diis la, ndax lu baaxoo reyee la, ndax lu ñaw la, yooyu yëpp mu xool ko moom jël ko boole ko yi muy yor ci ay adil la, bu ko yoree ci lay atte, waaye du atte ci say wax rek daal ni man kat yéene wu ma ko woon a rey. Bu fekkee nit ki tamit dafa njaaloo ak jabari jàmbur ci misaal, xaraa in ya mooy tax ñu xam ndax lii njaaloo wala déet. Ci misaal ñu ni ko shubha la, da ko jaawale ak soxnaam, ñu xool qaadi bi boobaa mooy xool ci outil yi mu am moom ak aliyaat yi mu am ngir atte loo ndax njaaloo la wala shubha la, nikaaxu shubha la wala déet. Kon daal yéene ci jëf yi fil qurab, ci jëf yi ci topp Yàlla yi ci lay gën a ëpp njariñ. Waaye bu fekkee ci mooy Yàlla yi la moom toujours rek dañuy soxla ay xaraa'in yoo xam te ni moo ñuy dimbali ci mbir moomee, moo ñuy dimbali ci mbir moom bañ xam luñ cay atte ci jaamu ci mooy Yàlla googee. Ni ki doon tamit yéene mbokk yi dana tàqale diggante jëm, xam nga waxoon nañ day tàqale diggante aada yi ak jaamu Yàlla, ñu xàmmee aada ak jaamu Yàlla. Waaye teewut yéene dana tàqale diggante jaamu Yàlla yi tamit, dana tàqale ñaareel bi kon mooy day tàqale diggante jaamu Yàlla yi. Kon bu njëkk bi mooy dana tàqale diggante aada ak jaamu Yàlla, waxoon nañ ci misaal lu mel ni sangu. Waaye tamit ñaareel bi mooy dana tàqale diggante aada, diggante dana tàqale diggante jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla, maanaam jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla yéene dana tax ñu xàmmee ko. Lu mel ni jàpp ak sangu ak julli ak woor, yooyu yëpp ay jaamu Yàlla la. Waaye la koy tàqale mu nekk farata Wala mu nekk neseer, wala mu nekk naafila, yooyu yëpp mooy yéene. Nit ki mën naa julli ba àggal, nga ne ko loo woon julli, mun la man de tisbaar laa yéene woon a julli, wala mun la takkusaan laa yéene woon a julli, wala mun la kat naafila rek laa yéene woon a julli de. Bu boobaa yéene ji mooy tàqale diggante ji biir jaamu Yàlla yi. Kon yéene day tàqale diggante aada ak jaamu Yàlla, waaye day tàqale tamit diggante biir jaamu Yàlla yi tamit. Niki noonu tamit tiim kat ci misaal, nit ki dana tiim, ñaari nit dinañ tiim, fekk kenn ki njëkk a tiim li muy tiimal mooy sobe su ndaw, sobe su ndaw. Ku ñaareel ki li muy tiimal mooy sobe su mag. Waaye kenn ku nekk sa yéene ca tiim googee mooy tax ñu xam ne yow mi kat lii moo tax ngay tiim, lii moo tax ngay tiim. Su ko defee it kon yooyu jàppal ni yéene daal dana tàqale diggante aada ak jaamu Yàlla, ni ki noonu dana tàqale diggante jaamu Yàlla yi ñu xam ndax lii farata la wala sunna la wala luñ sopp la wala dara, loolu lépp yéene moo koy tàqale. Kon qaayida bi gis ngeen ni mu amee solo ak ni mu amee njariñ. Su ko defee qaayida bi ci yan buntu fiq lay dugg, maanaam loolu mooy nan lañ koy pratiquer ci fiq, jëmmi qaayida bi al umur bi maqasidiha. Tey boo ko bëggoon tatbiq ci buntu fiq, nga xam ne yow dangaa bëgg a nekk faqih, bëgg a jël qaayida bi jëfandikoo ko ci buntu fiq yi, noo koy jëfandikoo? Indi nañ ci ay misaal insha allahu tabaraka wa taala. Bu njëkk bi mooy ci muaawadaat yi ak tamlikaat, maanaam li ngay moomal nit, wax ni diw moom nangam dafa dugg. Ni ki noonu dana dugg ci wakaalaat. Wakaalaat mooy nit ki remplacer ci dara nga jox ko ko defal ma nangam. Dana dugg tamit ci li ñuy wax ihrazul mubahaat, maanaam moom loo xam te ne dafa dagan ñu moom ko. Dana dugg tamit ci li ñuy wax damanaat wala amaanaat, maanaam garanté. Yooyu yëpp da ciy dugg. Qaayida bi boo bëggee mokkal yooyu yëpp ci jëflante doomu aadama yi, ngay jàpp qaayida bi xam ci yi muy dugg. Bu njëkk bi njëkk a wax muy li ñuy wax al muawadat wa tamlikaat al maliya, maanaam lu jëm ci wàllu alal, qaayida bi da ciy dugg, lu mel ni jaay ak jënd ak luye ak maye. Yooyu yëpp buñ ko itlaaxee rek, benn bu ci nekk am na àtte, benn bu nekk am na ci àtte boo xam te ne moom lañ cey jëlee. Mooy ci misaal moomal moom nga xam da ngay nit ki da nga ko moom loo mbir mi, da nga ko wax ne yaa ko moom, imma moom nga mooy maye wala jaay wala mu jënd ko wala mu luyee ko, nga xam day moom njariñ la di ci jariñoo, donte moomul place waaye njariñ la lay moom, kooku mooy luyee. Yooyu yëpp nag ci yéene lañ koy xamee. Ci misaal tey, bu ma ne woon nit ki may naa ne sama kër gi, fekk damay kaf wala ngir di bëgg koo reetaan wala dara, bu boobaa du tax mu moom kër gi, ndax buñ ma laajee mën naa ni man kat yéene ma koo maye. Loolu nag ci buntu njaay du, waaye buntu sëy moom dañ ko ciy génne. Boobaa buntu sëy la ko ciy génne mooy salaasun jidduhunna jidd wa hasluhunna jidd. Sëy moom boo ci kafee ak boo ci kafut yëpp, boo mayee mbaa nga wàcci, même boo kafut sax sëy ba fasu na, boo mayee boo wàccee tamit sëy ba tax dañ na, bu fekkee même boo dee kaf. Waaye bu fekkoon ci buntu jaayee wala jënd wala yu mel noonu moom, ah kaay ma jaayee sama kër gi, ngay ma jaay naa la ko nangam, fekk kaf rek la, du tax njaay ma fasu. May naa la sama kër gi fekk kaf la wala reetaan, du tax maye ga fasu ci sharia islamiya. Waaw, moo tax alxuraan di wax ni iza tadayantum ilaa ajalin musamman faktubuhu. Moo tax alxuraan di bëgg bu ngeen di lebalante wala ngeen di mayante wala lu mel noonu, ngeen bind ko, ndax bind bi da koy génne ci atteb kaf yóbbu ko ci atteb jidd, yóbbu ko ci atteb farlu, atteb maam wax dëgg. Bu boobaa yéene ji day ànd ak bind, day ànd ak bind, bind googu moo koy dëggal, wala mu ànd ak seede, imma seede wala bind. Loolu buntu boobu qaayida bi moo la fi dimbali. Kon bu nit jaayoon dara fekk day kaf rek, njaay ma kon du fasu. Kon niki noonu tamit day dugg ci buntu al wakalaat. Wakalaat mooy ci fiq, maanaam ci misaal ma jël ma ne sëñ Afiya wala sëñ Modou Mbacke Touré, xaalis bi kat maa la ko jox ngir nga jëndal ma nangam, boo demee Chine nga jëndal ma nangam, ci misaal. Kooku mooy wakaala, day dugg ci buntu wakaala. Ci misaal bu fekkoon nit dafa tawkiil kenn ni ko jëndal ma aw fas wu mel nangam, bu boobaa dañuy xool ba xam bu fekkee kii jënd, bu fekkee ma jox suñu Modou Mbacke Touré 100 000 ni ko jëndal ma ci aw fas, ba muy jënd, bu fekkee dafa yéenee jëndal boppam te fekk moom yoroon na xaalis, yéenee jëndal boppam, bu boobaa dañ naan ah moom kat boppam la yéenee jëndal, kon day jënd ba pare daal ni man kat lii sama bopp laa ko jëndal, jëndaluma la ko. Bu boobaa bu ñëwee kon du ma sañ a taxaw ni ko par force moom fas wi, ndax moom boppam la yéenee jëndal. Waaye bu fekkee muy jënd kat dafa wax ni ah man kat Suñ Xaadim moo ma jëndloo nangam, Xaadim moo ma jëndloo nangam. Bu boobaa loolu yéene ci xolam loola lay day man maay moom façon boobaa bu ñëwee moom du ko sañ moom. Nga xam ne yow dangay seetlu ni mbirum yéene suñu borom moo koy atte, suñu borom moo koy atte. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa wax saxaaba yi naan leen kenn ku ci ñëw wax ay wax ba ma atteel ko dara na xam ne dañ ko attewaat bu ëllëgee. Moo tax kon lii dimbali jaam bi foofu mooy yéeneem. Moo tax ci banque islamique boo seetloo bu lay lebal xaalis day ñuy wax al qard al xasan lay defal, maanaam day lebal sans garantie, ndax sa yéene lay sa li cosaan ci yéene jullit mooy mu sell. Bu boobaa boo waree nag yaa suñu borom lay doon. Moo tax kon dañuy defar jikko yi bala ñuy dem ci mbirum yéene, defar jikko yi ci boppam la ñuy soxlawaat ba pare. Kon loolu mooy li ñuy wax wakaala ci buntu al umur bi maqaasidiha ci qaayida bi ñuy wax nii. Niki noonu day dugg ci ihrazul mubahaat yi daga na moom, yi daga na moom ku ko moom. Ci misaal boo fekkoon nit tey muy taw mu dékk ab siwoom, comme ni ma ko misaale ci mudakira bi, mu dénk ab siwoom ngir am ndoxum taw, ngir am ndoxum taw xam da cee jublu moom jël ndox mi. Bu boobaa bu kenn jëloon ndox ma, bu kenn romboon foofa rek jël ndox ma, da koy fay. Dañuy jàpp ne dafa jël fi jàmbur, kon da koy fay ndax kii dafa ñëw dékk ngir moom ndox mi. Bu boobaa boo jëlee ndox ma yow da nga koy fay. Bu fekkoon nag dafa teg benn siwo rek noonu, waaye jublu ci woon dékk ndox mi, jublu ci dékk ndox mi, waaye dafa teg noonu rek ci buntu këram, far ndox nekk ca, wala far ndox nekk ca, benn waay ñëw jël ndox ma jëfandikoo ko. Bu boobaa dañ naan kat ah ki jëfandikoo ndox mi du la fay kat, ndax yow ndox mi jubluwoo ci woon moom ko, jubluwoo ci woon moom ko. Loolu kon boo seetloo yooyu yëpp day dugg ci biir xaayida bi di wane al umur bi maqaasidiha, mbir mi liñ ci yéene nga ciy am. Kon yëpp ay bunt la yoo xam ne yu am solo yu sew yu mat a jàpp ci wàllu xawaayid fiqhiya. Ni ki doon ci misaal mi gën a leer mooy bu fekkoon tey nit ki dafa yor ak mbaal gu muy rëbbe, mbaal yi ñuy rëbbe jëm, yi ñuy nappe jën, mu yor ko, wala mu yor ak fiir goo xam te nii da koy teg fenn ngir fiir ay jën wala fiir ay picc wala yu mel noonu. Bu ko fa tegee, bu fekkee da caa jublu woon teg ko ngir fiir, lum jàpp rek jàppal ni moo ko moom. Waaye ci misaal boo jëloon sax mbaal teg ko fenn ngir weer ko, ngir weer ko doo nga tax nga teg ko fa, bëgg mu mbaal gi wow wala dara, bu boobaa lum jàpp keneen ku fa romb bu ko jëlee du la fay, ndax day nekk alalam bu boobaa, ndax yow jubluwoo ci woon rëbbu, dangaa jublu woon fii, dangaa jublu woon weer sax mbaal rek. Waaye bu fekkoon tey da nga caa jublu woon rëbbu teg ko fa, lum jàpp rek keneen ku jël dalay fay bu boobaa, keneen ku jël dalay fay bu boobaa. Ci misaal ba tey nga gasoon am pax mi ci muzakira bi, nga gasoon am pax ngir këpputal ci ay picc wala yu mel noonu wala ay jën. Bu boobaa bu fekkee pax ma la taxoon nga def ko mooy ngir rëbbu leen, lu ca dugg rek yaa ko moom, kenn suñu ko laal. Waaye bu fekkee nga gasoon sam pax képp teg ci say bagage donc, waaye jubluwoo ci woon rëbb, lu ca dugg keneen bu ñëwee bu ko jëlee jàppal ni yow kat loolu moomoo ko, moom moo ko jël, dara du ko ci fekk ndax moo ko moom. Ni ki noonu tamit buñ duggee ci wàllu buntu damaan wala amaanaat, damaanaat wala amaanaat, maanaam buntu garanté ak fay nit. Ci misaal bu fekkoon nit ki dafa for dara, dafa ñëw fekk 100,000 ci ab place wala 1 million wala 100 000 francs fekk ko ci ab place, mu for ko. Bu ko foree, bu fekkee ba mu koy for dafa yéene woon dencal ko waa ji ba heure bu ko gisee fay ko, ba heure bu ko gisee jox ko, bu foree dara daal di koy denc ngir bëgg bu gisee waa ji borom jox ko. Bu boobaa moom bu réeree du fay lu moom moo jublu réeral ga, lu moo ko lekk wala mu lakk ko wala mu yàq ko, boobaa mooy fay. Waaye bu fekkee dafa réer rek te génnul loxoom moom, te fekk moom ba mu koy for dencal ko la jublu woon, bu boobaa du for. Kooku mooy qaayida bi ci buntu damaanaat ak amaanaat. Bu fekkee ne ba mu koy for nag dafa yéene woon moom jël ko daal jëfandikoo ko, for ko rek daal di denc, daal di jël commencé jaay, bu boobaa mu àtte bi xaasib lañ koy tuddee, koo xam te ni dafa sàcc alal jàmbur lañ koy tuddee. Xaasib mooy koo xam dafa këf, dafa siif alal jàmbur. Kon jàppal ni kon ci buntub for tamit qaayida bi ci dugg. Ni ñu ci duggee mooy ni ñuy wax, boo foroon xaalisub jàmbur daal ni ah xaalis bi de xam naa ne diw moo koy war a moom, kon naa ko denc ba gis ko jox ko. Boo ko xasee denc xaalis bi bu fekkee réer na ca fekk yow jub réeral ga maanaam nekkul loo xam ne sa àtte la, bu boobaa ke doo fay ci charia islamiya. Li gën a wér mooy doo fay ci waxi borom xam-xam. Waaye bu fekkee ne ba nga koy for da nga ko foroon daal ni ah lii xéewal la, xaaral ma for ko, mel ni suñu ma fari rek for ko daal di denc. Bu boobaa boo ko dencee jëfandikoo ko, heure bu feeñee Dañuy heure bu ñu demee ba xam ne yaa ko jël, xaasib lañ lay jàppee. Xaasib nag day wuute ak saariq. Saariq moom dañuy dagg loxoom bu fekkee mën na nisfu dinaar ba pare mu nëbboon ko, boroom nëbboon ko ba nga koy denc. Moo tax li tax duñu la jàppee sàcc foofu, xaasib lañ lay jàpp. Xaasib mooy ku siif alal jàmbur, duñ dagg sa loxo, waaye nag attekat bi sañ na laa yar, sañ na laa yar na xaasib nga, te xaasib dañ koy tansir, dañ koy yar. Waaye sàcc moom li tax duñ dagg sa loxo mooy sàcc dafa am ñaari charte yuñ ci wax. Charte bu njëkk bi mooy kii sàcc faaw li muy sàcc day fekk ñu nëbboon ko. Lu nekk ci digg mbedd bi moom ku ko jëlit jël ay jàmbur lañ ko tuddee, waaye ñu tuddee sàcc, kenn dagg sa loxo. Léegi noonu li nga sàcc fokk mat rubon dinaar, fokk mat rubon dinaar ñu ma doo mën a dagg sa loxo. Waaye teewul nag jël ay jàmbur ngay def bi xayri tibi nafs, lu teeyu ba kanam, kon xaasib lañ lay tuddee. Qaadi bi muy attekat bi moom sañ na laa yar, sañ na laa teg ci aw yoon, waaye sañu laa dagg sa loxo ndax boobu ndax sàccoo. Buntu boobu nag buntu la bu yaatu boo xam te nii furoo yi ak dawaabit yi yëpp fekk boo ko bëggee jàpp rek da ngay delluwaat ci ni al umuru bi maqasidiha. Ñu ni ah waa lu tax nga ni kon ki jël alal jàmbur for ko ba pare dencoon ko, lu tax kenn du ko jàppee ab sàcc, kenn du ko jàppee tamit koo xam te ni dafa jël alal jàmbur? Nga ni ah ba mu koy jël kat dafa yéene woon bu gisee borom jox ko, moo tax dencal ko borom la ci jublu woon rek, kon duñ ko jàppee ab sàcc, kon duñ ko jàppee tamit xaasib. Lu tax duñ ko jàpp? Nga ni al umuru bi maqasidiha, mbir yëpp kat la ca waa la ca borom yéene rek lañ ko ca fay. Ñun la qaayida boobu dalilam, nga ni dalilam mooy yonente bi ma wax ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Xam naa kon foofu la ñuy jëm ci insha Allah ci ba dars yi di ñëw insha Allah tabaraka wa taala. Wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.